Ay xale la yu nekk fii ci benn projet bu Monaco di diriger, Monaco, principauté de Monaco, n'est-ce pas? Léegi ça fait déjà 3 ans que ñu ngi fi. Comme biñ leen di jël, dañu seet xale yoo xamante ne dañu bokk ci famille yu xaw a néew doole te ñu bàyyi jàng. Ñoom lañ jël indi fii di leen jàngal ak internet beeg, ñu xool nu ñu utiliser outils numériques yi. Comme léegi yëpp ci lay doxee, ñu di leen ci tàggat, ñu am ay projet, ñu accompagner leen ci. Bon, léegi gis nañu mbas bi li mu def si dëkk bi. Ku amul woon déjà balaa mbas bi, bu mbas bi ñëwee da ngay gën a loof. Moo tax ñu taamu ci jàppale leen tuuti. Famille bu nekk, xale bu nekk sa famille, ñu yëkkati as tuut jox la nga yóbbu ngeen jëfandikoo.
Seen lim ma nga toll ci?
Xale yi nag 29 lañ. Waaw, par 15 lañ daan jël, mais après dañu am année bi tam ñu jëlaat 15. 20 daal fi mu ne nii ak juróom-ñeent ñoo fi nekk. Ci la ñuy yëngu sax, looloo tax ñu jël leen. Comme dañoo bàyyi jàng, dañ leen jël di leen jàngalaat, boole ci li ma wax xarala yu bees yi, utal leen projet. Les projets yi nag dañ leen di accompagner pour ñu mën a liggéey, même bu ñu amul liggéey ci nguur bi sax, ñoom ñu mën a demal seen bopp. Projet bi loolu la, dañu bëgg a fexe ku fi génn rek nga mën a demal sa bopp, mën a liggéey sa bopp.